Ginnaaw loolu nag, ñu ci taalibe yi ñu ci bëri dañuy dégg turu sëñ Ndam Abdourahmane Lo, di dégg turu sëñ Modou Lo Issa. Li ñuy laaj sëñ bi rek mooy mu indil ñu ay leeral diggante Serigne Touba, sëñ Ndam Abdourahmane Lo ak sëñ Modou Lo Issa.
Waaw, ñoom benn bopp lañu, ndax ñoom ñett ñooñu sax boo leen jëlee rek mën nga ne danoo bokk benn maam, ndax boo nee Serigne Touba nekku tudd ku ñuy wax Mbërgu Sene ba, waaye boo nee Serigne Ndam Abdourahmane it ne Njóga Sene ba, waaye boo nee sëñ Modou Lo Issa it ne Aale Sene ba. Kon ñoom ñett ñooñu seen maam yooyu ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Ndaam Abdourahmane it féete woon na mag sëñ Modou Lo Issa it, waaye ñu bokkoon ak bokk it, doonoon seen bopp lépp, ndax sëñ Ndaam it lu ko jiitu sax muy ñëw Daaru Alimul Xabiir, moom ma nga dëkkee woon fële ca Ndaam gu njëkk ga, nga xam ne ànd na ak sëriñ bi sax moom ci ay jamono yoo xam ne bokk nañu fu ñuy jàngee ca Njaañ. Juróom-ñaari xeeti njàngale alxuraan yi nga xam ne am na, moom it boobu jamono sëriñ bi di ko ko jàngaloo, sëriñ bi di ko ko jàngal, mu ànd ak sëriñ Touba ci diir boobu. Ba bi nga xamee ne sëriñ Touba dem na ba jamono it soxla loola it nga xam ne defoon na ko ci moom, ci la ko sëriñ bi wooloo fa mu dëkk, mu ñëw, sëriñ bi ne ko: Abdourahmane, damaa amoon ci wàllu wi yitte ci yow, bëgg ku ma téyel njaboot gi ci am njàngale. Ci la sëñ Ndaam nag benn sart rek la ñaan sëñ Touba, mooy Daaru Xalimul Xabiir googu, ne ko damaa baaxoo samay maam fu ñu mës a dëkk it Ndaam la ñu koy tuddee, mu bëggoon rek tur woowu, moo indi tey turu Ndaam woowu mu nekk fa. Mook sëñ Modou Lo Issa moom nag ñoo bokk lépp nag, doonoon ay xarit it, jaxasoo lool, ndax diggante kër sëñ Ndaam Abdourahmane ak kër sëñ Modou Lo Issa man mii sax mënuma ko tàqale, ndax lépp loo xam ne am na ci kër sëñ Ndaam dan ma cey jiital, lépp loo xam ne ña ngay def di ca nuyuwaale xalifa ba nga xam ne moo fa nekk, di sama magit, di sama kilifa, di sëñ Basiru Lo, ak taxawaay fa am yëpp, ñoom sëñ Xalil mi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi, ak sëñ Xaadim Lo mi nga xam ne suñuy ñaari tur yi sax dafa indi tàqale bi, ndax ci moom la ñu, ndax moom nekkoon na Al Azhar boobu jamono bi ma fay nekk ak sama jeneen mag bu ñuy wax sëñ Abdou Salaam Lo ca Ngaabu. Boobu bi ñu fay bokk nekk, moom baayam dafa tudd sëñ Moustapha, may it sama baay tudd sëñ Moustapha. Foofu sax la xàjjale bi nga xam ne moo am ci Gaydel ji ak Moustapha ji sax am, ndax bu mujj gi bu nu nee Xaadim Gaydel maa ko moom, waaye bu nu nee sëriñ Xaadim mu sëñ Moustapha moom moo koy moom, ndax ñoo bokk wenn tur, sunu baay bokkaat wenn tur, nu bokk benn maam. Mu bëgg ma lool, te jamono bi ma fay nekk tamit di kii ku ma ca jàppale la, ku ma ca taxaw la. Ba tey jii ni mu ko àndeek magam ju baax ji sëñ Basiiru ci jumaay Masalik ji, ma leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Luñ leen yéen ci wàllu woowu rek attan nañ ko, ndax seeni taxawaay ku ko xam démb laa. Diggante sëñ Touba ak ñoom ñooñu, sëñ Touba ku amoon cofeel ci ñoom la, sëriñ Touba ku leen bëggoon la, ndax sëñ Touba it bëgg gi mu bëgg sëñ Modou Lo Issa indi na ci bis bi nga xam ne sëriñ Amsatu ak ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Lo mi jur sëñ Cheikh Lo Ngaabu, ñu ànd ak seen mag sëriñ Massamba mi nga xam ne lañ bokkal wenn waay jur, soxna Issa bokk leen jur. Ba nu ñëwee keroog it fekk na booba sëñ Amsatu ak sëñ Ibra danoo tooge woon dëkk bu ñuy wax Guy ga, ñu tooge fa nekkoon fa ak seen waay jur wu ñuy soxna Issa Dieye mi nga xam ne moo leen meññi ab taawam feeñ fële ca kër Lat Joor, sëñ Mor Issa Diop moom mooy seen mag, sëriñ Massamba topp ci, sëriñ Modou moom topp ci, sëñ Amsatu ak sëñ Ibra ak sëñ Abdou Karim topp ca. Bañ leen indee keroog it ñuy ñëw ci laaj boobu yi nga laaj rek, sëñ bi laajee ne ko kii nu mu tudd, mu ne ko Masata Anta Mbisil. Mu ne ko ah, xanaa sa baay de da koy tuddee doomi baay ja, ndax Masata Anta Mbisil moom Gaydel ku ko xam ku ne xam ne mook Daam Xujja Jabu noo bokkoon baay, Gaydel di seen wéyjur. Ba mu waxee ak moom ba àgg foofu, mu ne ko Amsatu mooy aw turam. Keroog la ñu dindi turu Masata Anta Mbisil wi di ko wooye Amsatu. Ka ca des nu mu tudd, mu ne ko Ibra Ngóone. Mu ne ko mat na góor, góoru yàlla la cay jigéen nañ ko dindi, nu dindi baatu ngóone gi wacc Ibrahima jim tudd, muy sëñ Ibra Lo tey mii ca Ngaabu. Moom sëñ Modou Issa it Bi mu ne tëkk ab loxoom teg ci dënnam, sëñ Touba ne ko: Mamadou, dara matumaa wax, sa karaw yu bopp ba ca wewu sa tànk bañ lay sàkk man maa tax. Kon kooku ci gàttal rek, kooku wàlla ma ngi noonu.